Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers suñu Xalaat Vision, Salia Vision ak Sénégal Info. Maa ngi leen di kontaane comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, waaye tamit ni ñu leen koy toppatalee ci làmb toujours. Tey maa ngi fii nga xamante ni mooy Bargny, nekk biir Minam, nekk nag dëkku Lebu, waaye tey ma fiy jël si xale bu mën a bëre, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Nee naa la koo xam ne boo jugee dëkk topp la, boo xewlee war nañ laa seet si waxtaan ak yow. Mu war a bëree le 21 journée Mbawar Production. Sama waay ji, xale bu baax bu ñàkk ñaan, waaye moo gën, moo riche. Nee naa ko xaalis bi mënoon nga koo def si feneen baa nga encouragé fàqmaani, mais xale yëpp yaa ngi leen woo ci liggéey. Ku bëgg a teral sa yaay ngeen ko kaay mu tëggal la làmb. Bu ma jugee foofu damay nuyu mbër di ko ziar, doomu Minam, ci loo nekk?
Waaw, nice first, ñu ngi bëggee di nuyu axlu ñëpp, axlu làmb, di nuyu fukki penc yeeg ñaari, di dellu ginnaaw naan onze billah bismillah inna rabbi yàlla. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasuul. Di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram, tax na si barkeem. Waaw, di ñaanal suñu papa ak suma yaay, yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam. Di nuyu waa Mbindam ñëpp ak waa Bargny ak waa Sendou. Waaw, di leen nuyu yéen tamit, yéen ay jàmbaar ngeen, parce que sa suba ba léegi yéen a ngi si àll bi di dang dangi pour bëgg a ñëw fii. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Aïcha mbër, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku téléspectateurs yi ba pare, balaa ñuy sori damaa bëgg ñu ñëw ci li nga xam ne mooy palmarès bi, ndaxte am na sax dëgg la sax ne doomu Lebu ndox la xam, yaa ngi ci ndox mi, mais lu la dugal ci làmb?
Waa làmb nekk ay gaynde rek, ay jàmbaar, ay bañkat moo ñu dugal ci làmb. Yàgg ko, yàgg ko bëgg nag, parce que mbapat nañ dëkki ndox yi yëpp jaar nañu fi, tefes dëkku Lebu yëpp mbapat nañ, mais ku ñu ràññee woon xamoo ñu mënoo xam fi ñu jaar si làmb. Mais làmb suñu jom ak suñu fit ak suñu ngor moo ñu si dugal, ak dëkk bi ñu dëkk nii, parce que fii nekkul dëkk boo xamante dañuy dund làmb. Man buñ commencé dund làmb, man maa tax ñuy dund làmb. Waaw, sama jàmbaar nag moo ma si dugal quoi, waaw.
Kër ga amul kenn kuy tax ngeen?
Non, sama turandoo nag, sama magu papa daana bëri. Ñoo xam gaay Moussa Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ak magi kër gi yëpp ñi nga xam ne dañoo génn àddina, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare àjjana, ak ñi nga xam ne dañoo génn si dëkk bi te suuf sedd seen kaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yàlla na suuf sedd seen kaw, xaare leen àjjana, àjjana yi gën a kawe kawe si fi ndaw si ak mboolem jullit bu mu fa fekk.
Carrière bi, ñëwul ci carrière.
Waaw, carrière bi quatre combats laa am, trois victoires, benn défaite. Waaw, Tibles nag moo mujjee daan, waaw.
Mais ñu gis bi la Tubeless daanee ba léegi toogaay bi xaw a yàgg. Lan moo la téye woon? Manque d'entraînement la wala manque de moyen wala lan la, wala amoo woon adversaire?
Waaw, problème, surtout problème adversaire, parce que ñun dañuy jóge fii, dañuy jóge Minam fii dem ba CNG, ñu diñu utal ay adversaire, ñu nangu ñu dem ba si ñu ñëw toog fii wax suñuy mbokk ne am nañ combat, mais 2 jours, 3 jours, wax dëgg Yàlla suñu ménagère woo ñu ne ñu seen adversaire bi dafa daw. Ñu sera Yàlla xam na que une semaine dama ko doon baagante CNG pour ñu lijjantil ma làmb. Mais xam nga tey bu fekkee tey da nga dem ba bëgg làmb, di dund làmb, yow pour man adversaire bu ñu la jox nga tolloog moom day ngeen war a bëre, pour man da ngeen war a bëre. Mais da ngay dem ba foofu, billaahi wa damay passé aller retour te teer bi laay jël. Problème adversaire mu loolu moo gën a nekk suñu problème, problème adversaire loolu kese moo ñu tëree bëre, parce que neexul yow nga ngay dund làmb, parce que ñun entraînement lañ am. Man burul géej gi dem géej ent burul loolu amaatuma beneen liggéey burul làmbawaat, parce que dañuy dem géej ñëw, bu ñu jegee tefes gaa ngi fi ñuy entraînement jege nañu, bu ñu entraînement fi bu équipe dem si équipe bi jotee ñu dem si équipe bi, di nuyu waale nag waa équipe bi bu baax a baax, di leen sant leen, di nuyu président bi tamit Jabel Faye, di ko ñaanal Yàlla moom li mu si mën nii wax dëgg Yàlla kenn mënaatu ko si, parce que moom mu ngi siy jàpp bu baax a baax si lijjanti kayit yi ak lépp loo xamante ne tam pour équipe bi jëm kanam mu ngi siy nekk. Di nuyu waale suñu coach Balla Gaye ak luut bu bari ñi, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di nuyu waa équipe bi yëpp.
Mais nu ko mbër mu ndaw di dundee, toog di dundee làmb te amoo combat?
Waaw, metti metti na trop wax dëgg Yàlla, te ñun amuñu ku ñu amuñu fu ñu jooyee. Parfois sax suñuy moroom yi xamante ne ñoom lañuy àndal guddee bëccëg, parfois dañuy fekk ñu toog sax ñu jox ñu benn 5000, benn 2000, te loolu nit mënu see dëkk, surtout nga nekk ngor.
Boo nekkee gor, am na loo xam te bu la nit ki fi nga toog la lay fekk, di la toog di la jox 2000, 3000 pour nga jënd si reer wala nga dem si entraînement pour war a mën a fay salle, day metti parce que ñun amuñu moyen boobu. Géej gi lañ yaakaar, burul géej gi tey xanaa waa centrale bii du ñu dimbali. Ñun burul loolu amaatuñu leneen lu ñu dimbali. Day metti trop, barki Alxuraan, da ngay dem a dem ba da ngay découragé pour bañ a dem entraînement sax. Mais suñu ngor mayuñu ko parce que chaque jour ñu waa mbër nu muy demee, ma ne ah, Yàlla baax na quoi, ñu ngi si entraînement yi, mais xëj na bu ñu waree bëree day yomb. Metti na trop, wax dëgg Yàlla.
Donc ñu toog fii nga xam ni waa centrale bi yaa ngi leen di tudd léegi, ñu ñëw ba ci seen biir dëkk defaral leen pont bi, loolu mooy bëgg nañ leen a yombalal dunduwaay bi, nan nga gis?
Waaw, loolu dañ si am kontaante bu baax parce que li tax ma si am kontaante bu baax mooy que ne ñun depuis ñu monté fi seen centrale bi ba léegi nii, ñun amatuñu lu ñuy jooy. Parce que li tax amatuñu lu ñuy jooy mooy que ne gis nga social la ñuy def. Social bi maanaam yemaluñu ko rek si mbër yi wala di dimbali néew du doole yi. Jàkka yi dañuy dem si jàkka yi, jumaa yi, buñ tey buñ la gisee ngay def ngay defar jumaa, ñoom dañ lay dem, dañuy ñëw si yow demande la budget bi ñëw pour nga defal leen budget. Budget boobu buñ la ko boo leen defalee budget bi, ñoom lu si mënta am ñoom ñoo koy fay. Diggante Bargny, Minam ba Sendou, ñoom maanaam li ma si mën a wax mooy que ne ñoom ñu ngi jàppale daal, surtout Malick Seck, DG Malick Seck. Kooku moom boo fa defee demande ak nu mu mën a dem du la du nu mu mën a demee du la tëxamlu, da siy jàpp. Surtout suñu combat yi passé bi échec noonu, da say jàpp, lijjantuñu ay tiset jooñu xaalis pour ñu fay suñuy oto pour mu mën ñu yóbbu stade. Mais Yàlla dogal làmba jooju antuwul. Ba nii nii keroog seen programme bi dañoo dem def fa demande, mu ne bind leen demande, man loo leen mënta dugg suba ba ngoon, man lu ma mën a def dinaa ko def pour jàpp si. Ñu ngi koy lancé waat un appel nag ne ka wax dëgg Yàlla waa Minam kontaan nañ si pont bi ñu leen defaral. Même budul pont bi sax am na leneen lu mu fi defaraat, am na leneen lu mu fi defaraat parce que xam nga am na loo xam te mënoo xam lépp, mënoo wax lépp, xam lépp wax lépp mënul nekk. Mais pont bi tey lii kenn du ko wan kenn. Foo mënta toll rek boo ñëwee da ngay laajte pont bi, ñu ne pont bi Malick Seck moo ko fi def. Di nuyu Yàlla Mor bu baax a baax, Mor, parce que tey looy def demande si moom ngay jaar, demande bi ngay def si loxoom lay jaar, moom moo koy yóbbu si Malick Seck. Mor kenn du moom, mais dañ leen di ñaanal rek liñ mën ren bu déwénee Yàlla mën, Yàlla lañ mën lu ko ëpp. Parce que pont bi fii gis nga li ngay gis ni fii bu woon ak lii bu nawet jotee fii doo fi mën a jaar, oto yi dañuy wiiri. Kon tey buñ la demal buñ la demee dem ba defaral la lii pont bi pour nawet oto yi di fi jaar, kon dañuy sant Yàlla parce que am na ñoo xamante waroon nañ ko mën a defar, defaruñ ko, mais ñoom buñ demee ba defaral ñu ko ak gis nga miiru école bi ñoom tam ñoo fi jaar. Waaw, mooy waa centrale Malick Seck ñoo jaar si pont bi. Waaw, te suñu jumaa jële dama bëgg ngeen jëlaale ko après ngeen jëlaale miir ak fii nii. Ñoom teg nañ ci loxo, teg nañ ci loxo bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne budget bi si biir ñoom ñoo ko war a yeggali ci li ma for si waxi béy, te xam naa ne loolu ñoom ñoo koy yeggali bu soobee Yàlla ak yonante. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek. Te Malick Seck kooku sëñ Babacar mooy sëriñam, te ñun ñii sëñ Babacar mooy suñu sëriñ. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli jàmm, te ko loxo de si sutura ak barke, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla mën lu ko ëpp.
Ay ca mbër, foofu laay jaaree rek ñu dugg ci li nga xamante ni mooy bés bi nga xam ne yaa ngi ko dëgg ma di ci bëreeg Siteu Paul, nan ngay waajee combat bi?
Waaw, ñu ngi koy waaj comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi, surtout combat bi daf see raw parce que li tax daf see raw mooy que ne dañoo bëri, dañoo jóge si defet, ñu amoon ay làmb, làmb yi di yàqu di yàqu di yàqu ba bés bii ñëw tey. Kon bés bii dañ ko lu ma ko maanaam sumay supporter luñ ko fonk benn yoon, man fonk naa ko ñaari yoon ba ñett ba juróom. Même sama adversaire sax lu mu ko fonk fonk, lu mu ko jox cër cër, wallaahi azim maa ko gën a jox cër fuuf, maa ko gën a bëgg a làmb ji fuuf. Billaahi wallaahi tallaahi. Xam naa nag affaire interview la moo tax li nga bëgg a wax sax doo ko wax, mais dama ne la kooku Siteu Paul man maa ko gën a fonk bés bi, maa ko gën a bëgg a làmb ji fuuf parce que man non suñu waa dëkk ñii dañ leen war a dégg si làmb Minam gi, te bu soobee Yàlla ak yonante bi dinañ leen dégg si làmb, waaw.
Est-ce que xam nga sa adversaire ki nga jël, ndax xam nga ko?
Non, sincèrement parlé nag xaw ma ko, xaw ma ko. Moom nag xam na ma parce que nee na seetaan, parce que kim Tibles ñoom ñaar ñoo bokk écurie, xaw ma ko nag, mais man lijjanti ma lu nit ama lu man li ma xam ak li nekk si man, man loolu laa lijjanti ak liñ ma yebee, waaw.
Mu nekk ci école de lutte boo xamante ni gis nga barki Demba Ndiaye lañ def seen champion def jaloore.
Daan jël bu rëy, est-ce que yaakaar nga mu bàyyi la ci lii nii ngay wax?
Waaw, non, du ma si bàyyi parce que ñaari góor yu war a dajale te man ak moom ngéntul chinois la, foog mu bëree cing-cing. Loolu bul sonn sax.
Ngénteel chinois.
Waaw, foog cing-cing yi bëri. Man nee naa la lu mu andi ak lu mu andiwul, man lijjanti, man li ma andi rek laa bëgg a lijjanti. Billaay wallaay.
Est-ce que mën nañu xaar combat bu gaaw seen diggante?
Non, mën na gaaw, mën na gaaw, mën na bañ a gaaw, mais en tout cas lii wóor ba wóor ne xam naa ne sur internet yi, xam naa ne si man la ñuy ñëw. Waaw, loolu leer na ma. Te bu neexee Yàlla ak yonante bi, man dinaa am ndam bu soobee Yàlla ak yonante bi, waaw.
Mais est-ce que moom dina la si bàyyi? Parce que nee naa la xale bu mën a bëre ba pare, école de lutte boo xamante ni dañ koo sas, mu war a génn duggaat fa ak victoire bu leer, est-ce que moom tamit?
Écurie boobu miin naa fa, Kër Masar mbooloo. Yaakaar naa ne ki man sama premier combat kii ma bëree loon, fàtte naa, est-ce que fàtte naa ko sax. Kër Masar mbooloo, Kër Masar mbooloo la bokkoon. Daa bu ma juumul kooku, est-ce que tuddul woon, comment dirais, est-ce que tuddul woon caatu caat nan, comment dirais sax? Non, fàtte naa ko sax. Man xam nga rek, billaay, man ku ma daan rek fàtte naa la sama ginnaaw. Man fi mu toll nii sama kanam rek. Ba fi mu toll nii moom Cité Paul rek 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 rek. Man buñ man su may tëdd di nelaw nii sax dama naan Cité Paul laay bëreel. Waaw, parce que loolu moo ma ñor. Journée le 21 bi moo ma ñor ak moom si boppam moo ma ñor. Man ñëwuma pour le 21 rek de, man damaa ñëw pour confirmer le 21 man maa war a am ndam pour seeti, pour fekk yi samay morom. Parce que man fi ma nekk nii, ay fi ma nekk nii, man heure bi waroon na fekk ma weesu fii, barki alxuraan. Mais li mooy li ma la expliqué rek.
Heure bi waroon na fekk nga weesu fii, mais nga dëkk ci dëkk boo xam ne yow kese nga nekk fii, nga nekk fi mbër war a am ba pare amee leen bor, am foo xam ne ñu war la faa yóbbu. Combat déclenchement boobu noonu, combat bi yaa ngi xaar fi nga xam ne foofu la lay yóbbu.
Waaw, fii man rek sax dégg nekkuma fi mbër, mais man kese maa fi nekk mbëru arène. Am na suma ay rakk yoo xam te maanaam dañ ñeneen ñi dañoo liggéey sax, mais xam naa ñeneen ñi ñu ngi si xëy naan ataaye, mais ay mbëri mbapat lañ, ay xale yu am jom, mooy ay Adidas, ay Mbaaru Njaayeen, général bu dégool, ay rëk kër gu mag. Yaakaar naa bu may lim sax du ma fi jógee, mais ay am na ay mbëru mbapat, mais si kanam dinañ leen xam. Te le 21 incha Allah dinañ ñëw fële ma présenté leen ko bu soobee Yàlla ak yonante bi. Ay ndaanaan ngi fi, mais nag man la Yàlla dogal may bëri arène. Waaw, te bëri arène may bëri arène nii minam gii ñoo gën a yokk a tax may rey sama bopp. Parce que comme ni ma la expliqué sànq, fii nekkul secteur làmb, nekkul secteur mbër sax, mais foog nga nekk jàmbaar dëgg. Ñoom liñ bëgg nga yóbbu leen fa. Te bu soobee Yàlla ak yonante bi, gis nga ni ñuy déggee Bargny, di déggee ay Tëngéej, bu soobee Yàlla ak yonante bi, man dinaa def le tout ak lu ma mën ak lu ma mënul pour fu ñu déggee Bargny si làmb, déggee fi ba si Tëngéej ci làmb ak Dakaaru, dinaa def le tout bañ déggee ko. Parce que man am naa boobu gëm-gëm, man lu ma gëmul du ma si dugg. Man dofu jàmbaar laa, xam nga ndax xam na fi may waxee wala déet. Dofu jàmbaar moo nekk nii. Man ràññeewu ma jaan ak joor. Man tey xam nga rek foo ma létt daal mën naa la faa firi. Waaw, noonu la demee.
Kon daal mën nañ xaar lu nekk jouru làmb ja, Minam war a ñëwaat indi lu bees.
Déggoo, ndam bu soobee Yàlla ak yonante bi si jëmmi Sëriñ Babacar Sy. Waaw, ndam bu soobee Yàlla. Man loolu laa gëm. Man tey bu ma demoon si nit sax mu ne ma le 21 bi da ngay daanu, man xoolal ma wàcc la fa, bàyyi la fa. Parce que man li ma gëm la mooy daan laa gëm. Man loolaa xam te loolu lañ ma xamee. Man à part avant may daanu si Tibles am bi may bëree mbapat ba ni ma doon bëree arène 2014 laa gëjoon a daanu. Ba ni ma doon bëree Tibles 2022, xam nga 2021 ci laa gëjoon a daanu. Mais nag Yàlla sunu borom mooy def loolu, parfois da lay won yoon. Parce que sama bëree Tibles du ma yàq defetam sax li ma daan, mais naago moo tax mu daan ma. Te boo leen xoolee si interview da daanu bu ñàkk a fayda laa daanu bu ñàkk.
Boobu laay ñëw, est-ce que naagu woo sa diggante ak Siteu Paul? Parce que nee naa la xale bi dafa entraîné ba os mën a bëri te dangaa gëj si làmb.
Non, Yàlla mi ñu tiim xam nga ne man li may gëj ci làmb yëpp, chaque jour maa ngi contact, maa ngi contact, maa ngi bëri, maa ngi contact ak ñoom Mamoussa, ñoom Siri, ak avant ñuy arrêté ñeneen ñi, maa ngi doon contact ak ñoom. Parce que ku am mbër, ku am journée, man dem naa si moom jàppale ko si mbër yi bëri ñi yëpp. Comme man loolu dérangé wu ma de, comme gëj a bëri bi dérangé wu ma de. Lu mu entraîné entraîné na xeeb lu mu entraîné sax. Man su ma nelawee sax damay entraîné. Billaay wallaay, Non waaye kooku.
Mais dañoo li nga wax rek, waajtaay bi côté mobilisation, côté supporter, parce que comme gëj ngaa génn te dëkk bi boo jugee ñu jóg, lan la Mbawor Production mën a xaar ci yow?
Waaw, Mbawar dañ koy ñaanal Yàlla rek journée bi mu ànd ak réussite, parce que depuis combat bi taxaw ba léegi mu ngi may woo di ma ñaax. Sama mbokk la nag. Waaw, sama mbokku lébu la, Tëngéej la dëkk, man ma dëkk Minam, kon Tëngéej ak Minam kenn moo leen jëlale si ay lébu. Dañ koy ñaanal Yàlla rek journée bii li mu si xalaat mu weesu njortoom. Di wax ne gis nga dëkk fii toppee ñu ma ngir ay damaa daanu, damaa daanu duñ dem stade ba daanu ñu dem stade de. Maanaam fii dañoo fier ñoom, maanaam ñun ay ñii suñu dëkk bi, maanaam ni ma la mën a expliquer mooy ay ñeneen ñi sama ay mag lañ, ñeneen ñi samay rak, ñeneen ñi samay ay ndijaay, samay mbokk. Man aw ma fi ay supporter de, ay am di jàmb, ay nit laa fi am. Buy metti sax dañuy dem, buy metti dañuy dem. Li ma la li may expliquer yow comprendre, bàyyi ba la 21 ñii pare nañ de. Man maa si des, dof bi kese moo si des, rabu dëkk bi. Ñoom pare nañ bu yàgg. Chaque jour ñu laaj ma an ticket yi ndax ñëw na wala ñëwul. Barki alxuraanu karim, chaque jour ñu laaj ma an ticket yi ak tiset yi. May leen bàyyi dal jàmm rek, yéen lu leen bëgg a sol tiset, bëgg a tiset, sol tiset wala ticket pour dem stade, man maa leen yóbbu stade te man maa leen ndam bu soobee Yàlla. Ñi pare nañ de.
Ayca mbër, dinaa ñëwaat ci yow. Gaynde, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, ma di la ziar bu baax Saliya, ziar sa caméraman yi bu baax, du nuyu waa Minam, Sendou, Bargny, parce que suñu dëkk lañ fi lañ am, yaa ngi comprendre. Di ñaanal ñëpp daal, bàyyi ñu kenn, Sénégal gépp. Di ñaanal nag samay mbokk, di leen woo yéen waa Kokki, surtout waa Mbéleen, maa leen di woo si combat bi, foofu laay njëkkee quoi.
Ayca, sa mbër am combat le 21 di ci bëre ak xamante ni mooy Siteu Paul, mu xaw a gëj ci làmb ji. Tey bu ñëwaatee, lan nga yaakaar ne moom lay andi?
Ah, gëj na bëre mais gëjul si làmb. Waaw, ni ma la ko mën a expliquer, gëj na bëre mais gëjul si làmb, parce que kuy dem di contact ak ñoom siini, parce que ñooñu chaque jour dañuy compétir yi, ay Mam Moussa ñu ne ko an sapeur bu Bargny ak Boy Jibi njool mi, di contact ak ñoom chaque jour, di contact ak ay général, xam nga ñu di ko wax mbaar mi. Kon dama yaakaar ne gëjoo, gëj nga si làmb mais gëjoo bëre, yaa ngi comprendre. Mais moom li ñu koy ñaax chaque jour, bi mu bëreeg Tibles dafa am nu mu fa demee woon. Man sax dama si amoon ak moom problème, noonu naka boo amee combat sax du ma fi jugeeti saa ka ñu jotee, parce que man gëw ma nit gaañu dem ba benn instant di forcer sa bopp, yaa ngi comprendre. Ñëw na fii, bu ñëwee fii man moom nañ jàppante, mais dama xam ne maanaam bëgg a bëree la rek ak bëgg a génn si contrat, barke alxuraanu karim.
Mais xale bi muy waajal nii, est-ce que xam nga ko yow?
Sénégal bu mu daj laa la wax de, bu la mbër jaaxalee ñëwal si man, man maay tuuru làmba.
Parce que nee nañ ma làmb rek ngay topp.
Làmba laa jógee barke démb. Man dongo daara laa woon, nekkoon Kokki di jàng. Damaa bëgg bëre, Yàlla moo ko def si man, xaw ma lan la nag. Dama doon bëre, dama doon bëre de. Mosuma toog weer te tegle mu trois drapeaux. Ay armée yi bi ñu ñëw Kokki fay biram jëm teeri, amul kenn ku fa mës a dugg yenub drapeau dem ñibbi. Barki leeru alxuraan, li may wax ni armée naka déglu télé laay waxee. Dama ne ñoom bi ñu ñëw Bargny boobu ba ñuy ñëw, astafurlaa, Kokki di bëri see, li may wax waa Kokki mën nañ ko seede, Kokki gépp mën nañ ko seede. Ader Mor Fadam, nit mësu fa jële drapeau yóbbu ko tama nekk fa man. Te bi ma fay ñëw di bëre, man ak Baye benn boy bu ñu naan Baye Aatu, ñu ngi may dégg bu baax waa Kokki. Li may wax bu amul nan bind si commentaire na amul. Mësuñu fa dugg ma nekk fa ñu génn fa drapeau dem. Ay fay biram xoolal nañ toll. Jëm téeri bii dëkkoon Touba te mujj gi mu nekkoon Kayar, bokkul ak jëm téeri numéro 1. Ay armée mi bu mu fay ñëw di daan jëm téeri lépp, maa ngi si làmba yooyu. Dama doon jàngi arxuraan ba pare yoxosu ndànk dem bëre ji.
Da ngaa yàgg ës googu nag, moo tax dama koy programmer ñu ñëw toog waxtaanee ko. Mais lan ngeen di waaj côté mobilisation, waa dëkk bi lu ñuy waaj?
Fii gis nga boo fi dëkkoon nii nga joteeg man dem taal sama néeg bële. Non, xam naa fi may waxee, maanaam yow buñ boo jotee woon ak ñun laa wax, nga dugg fii si dëkk bi ma taal néegam bàyyi was wala ma taal am néegam nii, wallaahi boo amee bés xooluñu ne sax ndax dugg naa sa famille saaga leen. Kii man moom buñ jote woon fii suba suba suba, bu amee combat aw mu fit ab oto gaare fii dew ma. Nun dëkk bi xamuñu loolu. Muy Bargny, muy Minam, muy fépp xamuñu. Non, xamuñu ranking, xamuñu ko sax. Fii boo fi duggee jàmm rek moo fi am. Yaa ngi nu gis fële. Pare nañ ay waaj ak affaire yooyu nekkuñu si, mais central bi Ñu ngi leen di woo ngir jëmmi yaa Rasulullaay, ay ticket lañ leen sas, ay car. Waaw, Jibirin, maire de Bargny, baax nga torop, yaru nga, barki Seydina Muhammad. Gis naa biñ teewee ndaw ñi si kaso bi yi ngay def, mais dañ la woo si combat bi parce que gis nañ combat Siny, benn fan lañ la gis bind demande, jotoo si demande bi. Jour bi ñu fa ñëwee nga nu may njëgu ñaaru kaar, loolu gor moo ko man. Gis nañ bi booy teere Morok li ñu si daj. Ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi yaa Rasulullaay, même boonu mayul sax ay kaar, may nu ticket. Baye Arona Ndoye Sendu, ngir jëmmi yaa Rasulullaay, dama la ko ñaan. Maire bi xam ne da nga ñëw sa dëkk rek changé ko, mu man ni nan lañ koy waxee, mu mën ni Europe. Yow kenn du yow ndaamali. Dimbali ma ngir Yàlla, may nuy kaar ak ticket, dañ la ko ñaan ñu dem con ñaa. Yow tamit yaa ngi fi day ñuxi poos bi di jox gars yi parce que borom baax nga. Joxal gars yi ñu dem stade, dañ ko soxla. Géej gi metti na fan yi, nañ ñu dimbali ngir jëm yaa Rasulullaay rek. Pare nañ, mais Mbawar, Mbawar, yow gàcca nga laamaa la kay gars yi di wax. Mbawar, mënuma wax si yow quoi, bëgguma yàq émission jàmbur, wallaahi mënuma wax si yow. Maa ngi gis bu la neexoon nga bàyyi ñu ñu agressé ji, bu la neexoon nga bàyyi ñu ñuy këf, bu la neexoon nga bàyyi ñu ñuy rey doomu jàmbur, mais yow dañ lay ñaanal mention spéciale. Yàlla na sunu borom taxaw si barki Seydina Muhammad te danga koy am. Nee naa la man adduna benn ménagère laa fi am, muy suma xarit. Damay dem këram, lu ma neex laa fay def, muy nu mu tudd, nan lañ koy waxati sax, Laaj Njaay. Mais dama ne la Mbawar kenn du moom, Mbawar kenn du moom. Di ñaanal nag sama rakk bu ma la fee jug, manuma leen ñàkk ñaanal, mooy waa Bargny ñi ñun tee si kaso yi, parce que métti na trop. Sama rakk booy Bargny, billaay walaay wa taalaay.
Yàlla baax na. Foofu laay duggee ak mbër sax, parce que Boy Bargny dafa nekk ci ay tolof tolof fan yi, te gis nañ ñi nga xam ne lay sonnee ci sa combat ak xale yi nga xamante ni ñi ngi fa. Lan ngay wax waa Jël?
Waaw, di leen encourager rek, wax dëgg Yàlla, di wax ne foofu dem fa nekkul affaire banditisme moo la fa dugal. Ndogal Yàlla sunu borom la, nattu la rek, te nattu Yàlla sunu borom moom bu la ko tegee da nga koy nangu rek. Parce que tey bu ñu sañoon nañ daa amee combat li nga gis, kon bu ñu amee combat dañ koy gis. Dafa ma marqué nag te daf si feeñ, parce que moom laa ay fajar dama mbër ay mu jóg ñu dem tefes. Bu ñu jógee foofu nelaw ba 11 heures, ñu dem salle de musculation, 5 heures jot mu ne ma: "Mbër, écrit boobu bu la fa kenn jiit." Kon kooku tey bu la manqué si tey nga am combat gisoo ko, mu nekk foo xamante ni lu metti la, maanaam da lay metti si ba si kanamu Yàlla. Parce que dox naa si ay jéego, barki Seydina Mohamed, def naa si ay jéego ba sonn, mais jaama pexem Yàlla ak dogalam. Gis nga Boy Bargny kooku, bu ko Yàlla fayee xolam léegi mu génn, te bu soobee Yàlla ak yonante bi dina génn. Parce que man damaa non damaa xam dayoo, mosuma fa dem nag, mais damaa xam li si dayoo, parce que fan yii passé dem naa fii Kapénal, lamba jo fa amoon max ko yéen suñu ànd foofu. Mais bu ma demee foofu sama yaram dafa daw, ma ne fii du palaasu gor, fii du palaasu jullit. Mais nag nattu Yàlla sunu borom dafa bëri ay façon, ku nekk fu la nekk la Yàlla di nattoo. Man maa ngi nii, làmb la ma Yàlla nattoo, te pourtant am na ñoo xamante bëgguñu làmb, am na ñoo xamante bëgguñu sax dugg si problème mu jaam, bëgguñu sax ñu leen di wane. Mais gis nga tey li ma la mën a expliquer si Bargny ak ñiñ fa tëj, ñiñ fa tëj du Boy Bargny kese de, noonu la bëree. Parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne ñëpp dañoo mbëkki, ñëpp mbëkkiwuñu de. Billaay wallaay taala, ñi si ëpp jeunes yi si ëpp dañu lu ñu jàpp si prison yi nekk affaire clandestin. Te li waral affaire clandestin mooy dëkk bi metti. Ku sañoon wax dëgg Yàlla sa dëkk doo fi jógee, fi ngay jaayante ba am xaalis di dimbali sa waajur, dimbali sa njaboot. Mais tey imaginer 1000 francs, 1000 francs sa yaay soxla ko tey, mu ne ma: "Mbër, damaa soxla 1000 francs", ma làmb samay poche fekkuma fi dara. Tey lan nan nga war a mën a réagir? Te gor moomul ñaan, gor moomul dem si doomu aadama naan ka amee ma nangam pour ma defal samay waajur. Dafa metti. Moo tax gis nga ñii xam ne Yàlla da leen dimbali, ñoo am astuut, nañ dimbali néew doole yi, parce que àdduna bi gis nga ñii am rek mooy am, ñooy am, te ñii am rek ñooy jàppale seen biir, ñooy jàppalante seen biir. Ñi nga xamante ay pauvre lañ, dañuy pauvre ba xëy dee. Ay gor, maanaam gor moomul yenn yi quoi. Dañ leen di ñaanal Yàlla nag feñ nekk ne ñoo xam ne lu seen place, ñu ñaanal leen Yàlla ak jëmmi Sëriñ Babacar Sy mi xam ne Yàlla suñu borom teg ci loxo, ñu génn fañ jóge, mën a ñëwaat seen njaboot, mën a nekk seen liggéey. Li nga Bargny, man li ma gën a metti si ren ji si affaire clandestin Bargny gi mooy gaalu Bargny googu, gaalu Wadeen googu tëmb ba léegi nii. Kañ la tëmboon? Le 2, le 30 octobre la tëmboon. Ba ñu si lan, ñu si janvier. Barki Seydina Mohamed, fu nekk taxaw toog noonu fa jooytu, mais kenn deful benn réagir pour jéem a xool sax si lañ nekk.
Mën na 2 mois mu ngi waaye maa ngi léegi loolu ñooñu imaginer loolu say parents di dund loolu. Sa xel di si nekk samay doom gisuma leen te dañoo demoon pour mën a dem Europe pour mën a daan loolu pour mën a dimbali seen waajur ba léegi ni xamuñu am na ay jigéen am na ay góor ñoo xamante ni barki Seydina bu mën a am combat dañ siy sonn surtout Arfo kooku comme ni ma mel ak Boy Bargny noonu laa mel ak moom kooku bu ma amee combat day ket Bargny la dëkk de fii laa dëkk day ket ket bu ma yëgul ket andil ma xaalis bu bëri ñëw ne ma mbër préparé combat bi di man maa ko doon ket si doomu aadama yi. Billaay wallaay di leen nuyu auto di leen ñaanal Yàlla ya fi ñu nekk Yàlla na leen Yàlla sunu borom teg loxo nit xam nga fu ñu nekk nag mais métti na parce que kanamu Yàlla gis nga Bargny gi daf leen métti de te benn autorité Bargny yëpp amul kenn ku si def démarche. Man loolu moo ma gën a métti si àddina mais Yàlla sunu borom bëri na sutura quoi Yàlla bu la waree defal jàmm am na foo xamante boo fa jaaree mais Yàlla baax na Yàlla defal na mais di lancer waat appel autorité yi nekk Bargny nañ dox si ñi xamante waa Bargny ñi xamante ñoom lañ tëj ñoom lañ téye si jeel bi metti na quoi metti na yow ngay dem chaque jour di yóbbu añ te kenn doxu si ay jéego yoo xamante war nañ leen mën a tijji dafa metti de man non am na yoo xamante mënu ma si wax waa ji sori sax barki Alxuraan mais maa ngi leen di ñaanal Yàlla fu ñu nekk na lee muy Rëbës Yàlla na leen Yàlla sunu borom teg loxo ba ñu génn waat ñëw seen ak njaboot ak ñi fa nekk ñëpp.
Hôtel parce que tamit mooy loolu yombul.
Waaw di nuyuwaat sama benn gaayen bu nekk Espagne mooy Baye Mansoor kooku mënuma mën a def mënuma ñàkk def interview te gërëm moo ko quoi kooku maanaam sama gaayen la sama doom nekkatuñu ay gaayen kooku ay doomu ndey lañ Baye Mansoor di la ñaanal Yàlla fa nga nekk Yàlla nga liggéey ba mën a teral sa ay njaboot teral sa ay waajur ba nga mën a ñibbi sewaat fii métti na trop parce que boobu ba léegi ñu ngi nekk Espagne waaw mais ñu ngi góorgóorlu daal parce que jaayante rek moo leen yóbbu foofu kooku si samay siika mbay la bokk mais sama doomu ndey la ñoo bokk lépp kooku bu ma saan am combat mu kooku amul maanaam mu amee combat amul ku ko si gën a sonn di nga ñaanal Yàlla ne ko booy combat bi sa combat la combat bi yow ak booy Bargny laay bëreel combat bi parce que dama doon am ay bés yéen ngeen di si sonn yéen nag laay gis muy tar mu metti trop ngeen jaayante mu jël mbataam di ma yóbbu fu nekk pour mu bëgg am ndam. Maa ngi lay ñaanal Yàlla fi nga nekk Yàlla na si Yàlla defal jàmm defal leen sutura ak gars yi nekk Espagne yëpp di leen bëggee ñoom Badara Gueye Joal min mag di bëggee ñoom Lari maa ngi ziara waa Espagne Joal 2 maa lay bëggee bu baax a baax.
Ayca dernier mot koy.
Waaw dernier mot di gërëmaat waa Minam bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal Yàlla di leen ñaanal sunu borom rek Yàlla defal leen jàmm parce que dëkk baa ngi fii mooy Minam li ngay gis ni gis nga ni dëkk bi toll nii. Tey maanaam bu ma xeeloo woon boo ñëwee fii jouru combat bi nii non da nga naan ñii ñëpp dëkkuñu si dëkk bi maanaam car macha Allah am nañ yite si nit surtout maire yi parce que jouru regroupement bi amul kër gi fii di ko daggee Minam fii ba cet lale amul kuy taal añ ñëpp dañuy ñëw si regroupement bi ñëpp fa la ñuy añee te li ñuy fay matul dara. Di nuyuwaat waa Sédhiou bu baax a baax di jël nuyoo bi di ko teg si monsieur le maire Arona Ndoye di ko wax ne nag combat bi nag ñu jàppale te Yàlla tax nag ñu jàppale bu baax du nuyu itam waa Bargny parce que fii moom man presque mën nañu wax ne man fii laa dëkk sax parce que sama lépp fii la waaw damay dem sax ñu ne ma am na ñoo xam ne xamuñu man xamuñu ne man fii laa dëkk de ñu bëri dañu yaakaar Bargny laa dëkk tama fii laa dëkk mais dëkk boo fa demee am fa am ay ab di jàmm rek wax dëgg Yàlla dañuy bokk nga fa quoi waa Sendou nag foofu samay mbokk ñoo fa nekk samay deret di leen woo si combat bi bu baax a baax ñoom xam nañ sax waaw man dofuma sax ba di leen fàtte di nuyuwaat waa Tëngéej surtout waa Guy Murit sama yaay foofu la dëkk Guy Murit Tëngéej waaw di wax Mbawar ne ko man yow foofu nga dëkk foofu sama yaay fa la dëkk kon man fa laa dëkk waaw di ko ñaanal Yàlla rek Yàlla defal ko jàmm ak salaam di nuyu tam waa Sébi parce que foofu lañ toxu man maa ne fii sama yaay ak sama papa yëpp a ngi foofu suñu famille yëpp man maa nekk fii parce que li tax ma nekk fii man si géej gi laay liggéeyee te booy liggéeyee fii mënoo jógee fële di ñëw fii di dem géej waaw di nuyu waa Sébi bu baax a baax waa Tableau maa ngi leen ziar Sébi su maa ngi bëggee ñëpp mafia sekeen bi bàyyi ma kenn di nuyu ñëpp waaw.
Ayca jërë ngeen jëf loolu lañ leen indiloon tey fi nga xamante ne noonu mooy Minam nekk biir Bargny comme niñ koy waxee rek ñi nga xamante ne ni ñoom la caabi féete gannaaw ñu ngi leen di ñaanal autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu dox si wax si ba xale yi dellusiwaat si seen ay sago parce que mënuñoo am xale yoo xamante ne déjà amuñu benn source De courage tax ñuy dugg ci gaal yi. Tey ñu ñëw dugal leen ci jeel bi, yokk leen problème, yokk ay seen wayjur problème. Donc ñu ngi leen di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, suñu borom ubbi leen, bàyyiwaat leen ci seen sago bañ ñëwaat. Noonu lañ koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, yëkkati leen. Mais di ko ñaanal aussi suñu way dawlu yi, ñi nga xamante ni ñoo jiitu, Yàlla na Yàlla dolli leen ay leer. Ñaan yi ba léegi rek mi ngi daw. Donc ñu ngi kontaan bu baax. Tey nag ñu amoon émission bu mel nii comme ni ñu koy defee à chaque fois, yenn saa yi ñu ree, yenn saa yi ñu jooy, c'est le téléfilm. Ñu ngi bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp, mais damay bëggee un ami spécial boo xamante ne nii caabi daf ko féete gannaaw, ma naan ko: frère, je suis avec toi, yal na la Yàlla delloo si ñun quoi, yal na la Yàlla delloo si famille bi. Donc peace and love, direction ci ndox ma.